شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 13 ci Shaabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 12 ci weeru février ci atum 2025. 13 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àllarba ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga nu defal yërmaande lu bàyyi ko fi yow, Yàlla na nga jàppandal ak njub ci sunuy mbir. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sama xeet wépp àjjana lañu jëm ba mu des ku bañ. Ñu ne ko: yow yonente bi Yàlla bi, ana kan moo bañ? Mu ne: ku ma topp dugg àjjana, ku ma moy kookaay ki bañ. Xaddis bi Buxaari moo ko nettali. An Abi Hurayra radiallahu anhu anna nabia sallallahu alayhi wa sallam qaal: kullu ummati yadxuluna aljannata illa man aba. Qaalu: ya rasulallahi, wa man yaba? Qaala: man ataani daxala aljanna wa man asaani faqad aba. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h16, juróom benn waxtu yu tegal 16, tisbaar 13h48, benn waxtu bu tegal 48, tàkkusaan 16h48, ñeenti waxtu yu tegal 48, timis 19h13, juróom-ñaari waxtu yu tegal 13, gee 20h24, juróom-ñetti waxtu yu tegal 24. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h31, juróom-ñaari waxtu yu tegal 31, di so 19h09, juróom-ñaari waxtu yu tegal 9 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.